Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano ak yéen ci ñaari sites yi di Lutte Motivation ak Lutte 221. Di leen jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci loolu hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ni mooy seen activité. Waaye mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Tey nag dañoo ñëw fi nga xamante ni mooy open press Ama Neex, fekk fi ki nga xamante ni mooy le grand champion Quench. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Quench, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi siyaar àdduna, di siyaar ñëpp, di bëggee àdduna, di profité nuyu Bargny gi ma jógee. Leen siyaar bu baax te di leen ñaanal jàmm ak sutura, di ko ñaanal àdduna bi yëpp. Profité nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, dugga Tiwaawan nuyu sama sëriñ, Sëriñ Babacar Sy Mansour, Yàlla guddal fanam te wéral ko. Kilifa diine yi, kilifa aada yi nga xam ne ñoo nekk si àdduna bi yëpp, Yàlla guddal seen i fan. Ñi jiitu Yàlla yërëm leen, jéggal leen, ñi si lali hôpital yi Yàlla fëgg seen bopp, ñi si kaso yi. Muy bépp kaso bu nekk si réew mi rek, képp ku fa nekk yaa na Yàlla génne foofu ba nga bañ fa delluwaat. Waaw, ñuy siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp. Waaw, di nuyu waa Jokkul gi ngeen ma fekk fii Tëngéej.
Dëgg la. Nga ñëw teewal ki nga xamante ne mooy Ama Neex, sa diggante ak Ama Neex.
Waaw, sama diggante Ama Neex diggante mag ak rakk la, parce que moom moo ma jël taf ma si boppam. Comprendre nga, def ma kon ku mu bokkal ndeeg baay, moo tax lépp lu mu xewle rek man damay ñëw taxasi mu mat sëkk. Di profité tamit di ñaanal Reug Reug, parce que ngénte Reug Reug lañ jógee, moo ñu xaw a tardel nii sax.
Dëgg la.
Di ko ñaanal doom bi mu am nii, yaa naka Yàlla def mag, def ko magu diine, magu lislaam, def ko ndawal lislaam. Di ko ñaanal mu dund ba mu koy wutal jëkkër incha allahu rabi, ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax. Di ko ñaanal képp kuy bébé te juddu si at mi rek, ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal àdduna bi yëpp. Di profité tamit di ñaanal Ama Neex tamit Yàlla may ko ndam, di ñaanal Forza Sini Sembène international tamit ñu ngi koy ñaanal suba incha allahu rabi Yàlla may ko ndam si kaw këll gi.
Bésu le premier janvier, Ama Neex war a jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Thiatou Daouda Fall. Lan lañ mën a xaar ak ban Ama Neex lañ war a mën a gis si boobu la am?
Diggante xale mag la rek, parce que Ama Neex moom ma duñu prononcé si moom. Parce que tey booba tey ñu ngi ànd di liggéey, di regrouper, di liggéey, xam qualité yi ne si moom, comprendre nga, duñ toog fii di ko wax si chute bi. Mais am nañ yaakaar ne Yàlla dina ko may ndam bu sedd guy, ndax bu dee coono rek mooy may ndam, dina am ndam. Waaw, noonu la demee, parce que wax fa dëgg Yàlla, combat bi li mu si daj mosu ko daj si combat. Man dama koy yërëm sax, damay dem ba di ko yërëm.
Dëgg la.
Ñoo bokk saal, ñooy dem noonu doo diin, ñooy demandoo fépp, lépp ñoo koy defandoo. Comprendre nga, si contact yi, si lépp. Mais nag man am naa xel bu dala dala dal. Combat bu masaam bi yoo gën a dal sama xel.
Ok, mais est-ce que jàpp nga ni Ama Neex mi bu ñëwee dina bëre waa ji te sans mu teg li nga xamante ne mooy teg xel, bañ a indi li nga xamante ne mooy stratégie ak yooyu noonu, ñëw jàppante ak booy?
Ama ne du indi ay loolu, du ko indi, parce que xam lu tax. Loolu diggante xale mag la rek. Nit moom noo ko mën a naxee ba daan ko rek, nax ko daan ko. Parce que mooy li sama maam Baye Daara Gueye di wax, yaa na ko Yàlla yërëm jéggal ko. Suma maam Baye Daara Gueye nee na, boo mënee bëre ab xeex alab coono.
Waaw. Waaw.
Te confirmé naa ko sama combat bu mujj bii. Comprendre sa licence defaruñu ko pour dóorante.
Thiat Daouda Fall bëri bu mu bëgg dëgg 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 ñëw jàppante, est-ce que Ama Neex pare na pour répondre ci loolu?
Mooy li may wax rek, suma maam Baye Daara Gueye yaa na ko Yàlla yërëm jéggal ko, nee na boo mënee bëri ab xeex ab coono la. Nee na gisoo ku ñu ku daan ñu continuer la dab la di la dóor.
Dëgg la.
Comprendre boo mënee bëre bëreel, boo mënee xeex xeexal.
Waaw.
Mais dama ne la Ama Neex maninam du si changé dara. Te Ama Neex sax dafa amul manin, da nga koy woo fi mu wuyu la fële.
Fu ne lay fële.
Fu ne lay fële. Te chaque combat dañ bëgg muy def si prise. Chaque combat. Te xam naa ne incha allahu rabi combat bi daal am nañ ci xel bu dal, am si yaakaar bu baax a baax.
Mais
Yaa naka Yàlla fal ca te Yàlla may ka ndam bu sedd guy. Waaw.
Mais ku muy dajal muy Thiatou Daouda Fall, lu mu dajale moo ko moom te bëreem Bëre suuf la. Est-ce que jàpp nga ni bu yeggee ki nga xamante ne mooy Ama Neex ci suuf, Ama Neex mën naa am lu mu bëgg ci loolu?
Gis nga bërëb Ama Neex dafa faalewul mën a bëre. Loolu mooy catib Ama Neex. Ama Neex dafa faalewul mbër mu mën a bëre. Loolu mbër mu ku ne ak qualité yi Yàlla di def si yow. Mbër mu ne ak lii la Yàlla di sédd. Mais Ama Neex Yàlla moo ko sédd, moom faalewul mën a bëre. Loolu la ko Yàlla defal.
Boobu daa dangereux de.
Waaw, mais c'est normal, xale mag. Nu mu ko naxee ba daan ka rek lay xool.
Waaw.
Comprendre nga? Kenn du laajte ku doon dóor, kenn du laajte ku bëre, ku daan la ñuy laajte te yal na ko Yàlla may ndam bu sedd guy. Ama Neex bu leer ndañ.
Mais booy bi nee na Ama Neex mën na koo ëppale lépp, waaye daan mooy daan.
Waaw.
Moo ko dàq daan.
Waaw, d'accord, ak dëgg la. Mais dama ne la, Bébé Diène, ku ne la woon Ama Neex noonu la koy def, yow doo ko gëm. Booy bool même chose. Bu dee ak sax bëre rek rek kese kese kese.
Waaw.
Booy bi daaxu leen bëre, dëgg rek la Yàlla bëgg nag. Du ñu toog fii nag si tiim ñuy wàllu dul dëgg. Comprendre nga, dëgg la Yàlla bëgg. Dama ne ñaar ñooñu. Ama Neex jàll ñëw def examen bac direct. Dëkk dagg ko devise. Dama ne la bu ñuy xool si qualité bëre, amul lu booy bi wane lu ñële wanewul. Déggoo ma de.
Ok.
Te Ama Neex Yàlla dimbali na ko si combat yooyu.
Ok.
Waaw.
Da nga jàpp ne Caat mënul sonal Ama Neex ci bëre?
Maa ngi koy ñaanal si barke sama sëriñ sëñ Babacar Sy.
Waaw.
Yaa na ko Yàlla may ndam bu sedd guy bu leer. Loolu laa koy ñaanal. Mais Thiat Daouda Fall luñ toog fii naa nii naa dafa wone preuve yu tax Ama Neex jël ko.
Mais
muy ndaanaan di doomu mbër, di rakku mbër. Dëkk ku dëkk koñu mbër. Dëkk goxu mbër.
Ok.
Buy ñëw Balla Gaye yow Géejawaay ñëpp ëmb nga indi ga. Dañuy ñaan bu kenn manqué nañ génne jàppale ko mu ñëw ñu daan ko, incha Allah rabi dem ñibbi.
Mais boo doon moytuloo Ama Neex, loo koy moytuloo?
Aw ma dara lu ma koy maytuloo si booy bi, dara dara amul dara lu ma koy maytuloo.
Du bëre bi, du xeex bi.
Du bëre bi, du xeex bi. Li ma koy ñaan daal mooy li muy indi bu mu changé dara. Loolu laa koy ñaan, bu mu changé dara si li muy def. Comprendre ni doo bàyyi sa manin. Te yóbbante galgal ubul làmba.
Ok.
Déggoo ma de.
Dëgg naa la.
Taxaw fii naan Ama Neex boo demee def ka nii def ka ne le, déedéet. Li mu man naka def.
Mais est-ce que Ama Neex war naa jël ay initiative fekk booy fu mu nekk mu diriger ko?
Bu ko laajee, bu fekkee xool na mu leer.
Waaw.
Nu muy def? Day dem daan ñibbi. Amul leneen. Bu xoolee daal mu baax si moom.
Waaw.
Moom miy bëre moo xam làmba ja géew ba lu fay laaj, déggoo lu yóbbante galgal ubul làmba. Te lii daan du dem làmba ja.
Mais boobi am na doole de, nan nga gisee état de forme ndax mënul sonal Ama Neex ci côté?
Non, man Ama Neex laa jàppanteel. Xam naa ne Ama Neex lambi Sénégal kenn ëpp ko fi doole, macha Allah. Bu ñu waxee li ñu xam si moom sax dañ koy catu. Macha Allah, yaa naka Yàlla fal cat.
Booy mënu jaay Ama Neex doole.
Fu mu koy Jaay doole?
Jàppante.
Ah, Thiat Daouda Fall dafa am lu ñu amul ñun ñi.
Booy am na doole de.
Ma ne ndax dafa am lu ñu amul.
Te moo leen gën a féetee xale.
Déggoo ma, moo ñu gën a féete xale, d'accord.
Waaw.
Mais ñoo ko ëpp kantan. Loolu la Yàlla dogal.
Quench, Ama Neex nan la mën a ëppee Caat kattan?
Waaw, loolu daa jar a laajte. Xool nga, xoolal ñoom ñaar rek. Déggoo ma de, da ngay xool ñoom ñaar. Caat xale la nag, daa toll si ut doole. Kii nag dafa ut doole ba taxaw. Kii toll si ut doole.
Ok.
Mënuñu bokk. Ama Neex yaa naka Yàlla may ndam, loolu lañ koy ñaanal. Ñuy ñaanal tamit Forza, Yàlla may ka ndam.
Mais combat bi dina gaaw.
Ah, loolu moom Yàlla moo xam. Luy xew mooy li ma lay wax rek, luy xew suba moom Yàlla moo ko xam.
Arbitre bi sifflé, yaa ma gën a xam ñu ku si nekk def la war nga def. Ok.
Comprendre nga, mënu ma wax day gaaw. Te gars yi dañ gaa vaaraate. Xam nga vaar bi léegi moom mooy loolu.
VAR bi ngay ragal.
Comprendre nga, ragaluma sax vaar, mais dama ne suba lii xam lii xew Yàlla moo ko xam.
Ok.
Comprendre nga, mais alu mën a am yaa nañ Yàlla may ndam.
Ok. Dëpp nga bëree sa diggante ak Alioune Seye 2 ba tey dégguñu Quench lambam taxaw na, te Quench am na ay adversaires yi nga xamante ne ñoo ngi taxaw pour pare pour bëre ki nga xamante ne mooy Quench. Ba tey Quench dégg naa yaay delloo avance. Est-ce que doo bàyyi avance bi ngay delloo tamit?
Benn avance. Góo bu nekk daa am adversaire yoo fay am. Loolu mooy wax ji. Góo bu ne daa am adversaire yoo fay am.
Waaw. Ok.
Wax ji du loolu. Xam nga lan mooy wax ji? Alioune Seye bu mënul bëre waat rek na ñëw ma jëlaat ko.
Alioune Seye.
Ah, naa def kon que moom mooma daan mënul bëre. Kañ na ñëw ñu bëre waat rek, loolu mooy wax ji.
Mais Quench looy wax nii yow? Quench da ngay wax nii wala?
Barki Serigne Babacar Sy, bu fekkee mënul bëre kañ na ñëw ñu bëre waat.
Sañ nga duggaat ci Alioune Seye?
Lu ma siy teree dugg lii di foofu góor.
Liñ ci dajoon, liñ ci dajoon.
Waaye ñaati yoon la ñaari mbër dajewaat.
Mais bee daa safoon saabu.
La laas daj benn coup ma wàcce loolu kañ dugg lu ma si daj. Déggoo ma de. Àddina noonu la, loolu la ma Yàlla sédd, nangu naa ko.
Ok.
Mais dama ne kon que moom mënul am combat ba tey.
Waaw.
Mu ngi ñaan chance, man ñu ko may chance, na ñëw ñu bëre waat.
Ok, mooy guy gi nga xamante ne moo ngi fi ne moo ngi fi Jackson, Quench, ñaari potentiel adversaire yooyu noonu lan la?
Géejawaay, xam nga ñaari adversaire laa fa am. Géejawaay Balla Gaye laa fa am adversaire, Lac de Guiers. Yaa may dégg, guy gi ak kanaat saakee suñ bëre ñooñu amul sax kii ñi ñay wax nii yëpp duñ samay adversaire.
Fils de Balla ak yooyu.
Déggoo li ma laa def, Fils de Balla taxawal nañ suñu combat ba ñu war a jëli avance mu des si ndox ko, man maa bëggatul bëree moom sax.
Ok.
Waaw, parce que koo taxawal combat ba ñu war a dem jëli avance, mu delloo sa avance, kooku jar na dem di bëre waatal.
Mais lu tax ñu lay wax Jackson ngay refuser? Dafa mel ni mais dafa mel ni da ngay bàyyi xel Jackson.
Déggoo, Géejawaay ñetti adversaire yooyu laa fa am. Balla Gaye la ma ne Balla Gaye, Lac de Guiers, Gouye Gui laa fa am ay adversaire.
Waaw. Mais Jackson amul combat.
Waaw, déggoo li ma la xanaa Jackson kan moo ko daan? Yow laay laaj.
Lac Rose yaa ko daan.
Waaw, Lac Rose kan moo ko daan? Waaw, bon kon loolu la laay ragal ci moom.
Mais loolu est-ce que am na ci làmb?
Non, loolu amul si làmb, palmarès moo amul si làmb, mais dama na non danga nag kaadaw ragal ngay wax, moo tax ma ne la kan moo ko daan.
Waaw. Mais booy bees yi di tëj. Waaw, booy yi nga xamante ne ñoom ñoo lëmbee réew mi. Ay Diop 2, ay Diop 2, Mor Kankang.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Booy da ni ñoolu yëpp yokkute làmb la.
Pare nga pour maye sens.
Loolu yëpp yokkute la. Man damay ñaan chance, mayuma chance de, damay ñaan chance. Ah, man si ñaan chance laa toll. Amaatul leneen, damay ñaan chance. Di profité tamit di nuyu PDG Petit, di nuyu suma gaay yëpp, di sant site internet yëpp, di leen wax ngeen jël seen revanche, seen massa bi.
Waaw, Mor Kankang moom laa mooy ne pare pour maye sens.
Mayoo ma chance, damay ñaan chance. Kuy ñaan chance doo maye chance.
Mais prince de l'arène pare woo pour jël ko.
Waaye de soo déggoo li ma man roi des arènes laa bëgg, ay ampleur ay yëpp roi des arènes laa bëgg.
Roi des arènes moo la gënal.
Waaw, te yoon bi nag mu ngi waaye yàgg. Te wax fa dëgg Yàlla wane naa lu tax ma war a mën a bëree ñii si kaw. 13 victoire la am, 2 défaites. Ah, benn ma sëndiin fii boo demee si gars yi, déggoo li ma la défaite dañ si sangu naan si reer si.
Waaw. Ok. Mais li ngay toog ni amoo combat.
Te boo yi fi yuuxu yi nii yëpp maa leen ëpp mbooloo.
Waaw. Ay Diop 2,
Déggoo li ma la boo yi fi yuuxu yëpp maa leen ëpp mbooloo.
Mor Kankang, Mbaye Guy gi.
Déggoo li ma la xanaa.
Waaw.
Waaye yow
Ñoo noo la mën a ëppee mbooloo?
waxal si wax ji ma lay wax, déggoo li ma la si mbër yu mag yi nga may wax ay Mor Kanka ay
Mais dama yow Balla Gaye nga fiy tudd, xam naa Balla Gaye du bëre ak yow.
Balla Gaye laa am adversaire Guédiawaye, ma ne Lac de Guiers, Gouye Gui, ñooñu laa fa am adversaire.
Waaw. Waaw.
Nga dem Pikine, Ama Baldé laa fa am adversaire, Eumeu Sène, Boy Niang. Parcelles, Franc laa fa am adversaire, Modou Lo. Ji na amaatul keneen.
Mais Balla Gaye mi ngay wax ni tey jii Balla Gaye.
Fass, Gris Bordeaux laa fa am adversaire.
Mais Balla Gaye mi ngay wax ni combat am ñu ngi ko bëgg dox ci diggante ak Modou Lo, ñu ngi ko bëgg a doxaat. Yooyu nan ko gisee?
Waaye maye chance fi xew la may ñaan chance, kon ñii maye chance damay ñaan chance, Modou Lo naa may chance. Ah, daa jar a laajte.
Modou Lo mun na la may sens.
Waaw, looloo fi am de, palmarès boolootul kenn.
Mais lan nga mën ci Modou Lo te yeneen booy mënuñu
Làmb mën na tourner côté bu ne, te mu ngi tourner si Diop do Mor Kankan kañ. Làmb mën na tourner côté bu ne.
ko? Modou Lo lan nga mën ci Modou Lo te yeneen booy mënuñu ko?
Waaye dama na la déggoo li ma la.
Waaw.
Modou Lo bokk nañu adversaire. Làmb la. Te làmb coow la de, amaatul leneen.
Mais lan nga mën ci Modou Lo?
Lim gaay man si moom laa man si moom.
Comme lan?
Kon jàpp nga daan nga. À part la naat moo fi am, leneen amu fi de.
Parce que nga jàkkaarloog Modou Lo jëli ko.
Waaye loolu dara dara, loolu du dara, loolu dara dara. Loolu fuuf làmb ji maas daa bëre.
Yaa daa ko bëri Modou Lo.
Lambi Sénégal ba mu daj man maas daa bëre.
Le roi des arènes.
Déggoo man maa ngi am 13 victoires, 9 yëpp top 5 la.
Waaw.
9 yëpp top 5 la. Déggoo man bari la ma dëkk ab lébu la ma, loolu dafa gën a leer.
Kon si combat bu taxoon sañ ngaa jàkkaarloog Modou Lo am jaay joxul Jóob jëli li nga moom yow.
Xanaa déggoo loolu. Waaye ay waay ay waay nin kaa ni ñi gars yi ni ña kaa waxee nii na nag lii naan Quench sa Modou Lo, loolu man moo sedd ma xool man. Digguloo ma de, loolu daa sedd ma xool instant yi barki yonente bi. Waxee nii Quench sa Modou Lo, loolu rek daa sedd ma xool guy.
Waaw. Ok.
Ay waay loo yaa naka Yàlla dogal si barke sama sëriñ sëñ Babacar.
Mais est-ce que jàpp nga ni combat boobu actuellement war naa mën a taxaw?
Waaye làmb di ñëw nga ne yaa sax mu teg kanam bi àddina ndam nu ne lay ñëwee. Yàlla bu faree yow déggoo li ma la xanaa ndam nu ne lay ñëwee.
Waaw, maa lay dégg. Ok.
Waaw, loolu la demee.
Ok, mais tournoi bu gars yi bëgg a créer muy Modou Lo, Eumeu Sène, Balla Gaye yooyu.
Déggoo li ma la xam nga maa ngi laaj léegi Alioune Seye nga na non dafa teel nii naa.
Waaw.
Ku revanche yooyu nag nit ñi bàyyi booy maye sens. Modou Lo li mu def nii benn roi des arènes mosu ko def. Jël roi des arènes ba pare xool xale yi gën a saf may leen sens.
Waaw. Waaw.
Comprendre Yàlla dimbali ko si may ko si ay ndam.
Waaw.
Mais tey bu ñëwee tey bëgg a bëre ñëw may si ta sens.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Kon loolu tey làmb am coow ñi naan moo man na combat bi mujjee ay détails la mujjee.
Ok.
Comprendre nga? Kon làmb da ngay séentoo fii mu fëlee fële. Man daal yal na ma Yàlla may ba mu bëree roi des arènes. Te incha allahu rabi bés bu ma ko bëree roi bi dina ñibbi Bargny.
Waaw waaw. Waaw. Lan la Badou Mbaye? Waaw. Waaw.
Waaye alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñu ne promoteur bi nee na bu Modou Lo pare na pour tëgg sa combat Modou Lo.
Ay waaye amin waay, ay waay loo yaa naka Yàlla dogal.
Maa ngi koy ñaan ci barke yonente bi waay, maa ngi koy ñaan ci barke sama sëriñ sëñ Babacar.
Mais bëreeg Modou Lo lan la lay def?
Du dara, Modou Lo nit la rek kon nit ñi, te Modou Lo léegi takkatul dara, xam nga ko nee na bëreel.
Waaw.
Takkatul dara.
Modou Lo dafa dangereux de.
Waaye déggoo li ma la xanaa, Modou Lo mënatul prouver li mu fi prouver nii, mënatu ko prouver waat.
Mais bu dee ak yow dina prouver waat.
Non, déggoo li ma la, li mu fi prouver roi des arènes bu ñëw teg la trois ndam, loo gëj nañ ko gis sa Yékini.
Ok.
Wax fa dëgg yàlla.
Ok, am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax. Di la jaajëfal.
Waaw, maa lay bëggee di waa site internet yëpp, maa ñaa siyaar. Di bëggee ñëpp, di ñaan yàlla tamit yàlla may ñu ndam suñu ñetti combat yi muy Forza, Amane, Sini, Bargny. Ñu leen di ñaanal Bargny tamit, ñi fa amul combat ñëpp yàlla may leen di combat. Comprendre nga, di féliciter képp koo xam ne tamit mbër nga nekk foofu, di féliciter waa Jokkul ñëbit bu baax. Fii laa leen di commencé féliciter, maa leen di ñaanal ndam.
Dafa mel ni amoo sago ci maam Khalifa.
Yii kii leneen la, kii daal sa waay. Nañ yàlla bàyyi moom rek, te buñ deewaatoon di ñëwaat tamit foo bëgg a doon taalibe Seex rek, foofu fa lañ tënku. Te dañ na booy wéeru da ngay wéeru fu wow. Te fi ñu wéeru dafa dëgër. Ba pare ñu rafet ab sëriñ bu pare mu yor ñuulaay bu rafet.
Lan la maam Khalifa defal?
Foo ko taf. Saal boo ko taf. Foo toog da ngay yaakaar ne yow la jàkkaar lool. Loolu lañu yàlla defal.
Lan la defal maam Khalifa?
Kii lim ma defal du ma ko wax sib sit. Kii lim ma defal billaay du ma ko wax sit. Bu ma ko waxoon nii, nit ñi dañuy yaakaar ne dañuy bokkaale. Nee naa la suñu cafeel si moom dafa mel ni suñu ruux. Ni mu ñu umpee ñun. Suñu cafeel si moom noonu la ñu umpee.
Kon dafa mel ni maam Khalifa ci biir xol teraanga la.
Déggoo man sama doom sax Mouhamed, boo waxee mun a papa kii, boo naka kii gàlla mu ne la kii mooy maam Serigne Babacar. Comprendre nga, moom rek la xam. Moo na woon ñi may bëgg duñu gis ku ma gis. Est-ce que dégg nga li ma xale yu juddu si ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay la ñu gëm. Nee na man ñi may bëgg ëllëg duñ ma gis, duñu gis ku ma gis.
Dëgg la.
Est-ce que dégg nga li ma, mais man yàlla dogal na ne man cofeel gi ma am si moom mënu ma ko natta.
Macha Allah.
Dañu koy ñaanalaat. Yal na yàlla yokki leeram, taas ñu si barkeem. Di wax ne ñun ñoo rafet ab sëriñ. Ñun ñoo baax ab sëriñ, te saa yu ñu jaaxlee woo ko mu teew. Déggoo ma de, fu ñu mos a jaaxlee rek bu ñu ko woowee mu teew. Comprendre nga, yaakaar ba ñu am si moom. Dama na la déggoo li ma la day gën a ñoŋ, di gën a dëgër, di gën a taxaw. Moo tax bu ñu jaaxlee rek ab tijaan du gëj Tiwaawan.
Macha Allah.
Maa ngi siyaar ñëpp di bëgg ñëpp.